Yaa ngeen jëf mbokk yi taamoo bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, rawatina di fi taataanee xibaar yi ay bés bi bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi di Touba. Ni ko ay bés bi bokk na ci ponki xibaar yi ca gën a fës seen mobile TV Al Azhar Touba. Ginnaaw Google, UNESCO nag daal di koy invité ci ab conférence internationale bu ñu doon amal ca réew moo Inde. Boobalee conférence nag la tax mu jóg moom mooy fexe ba xeex lépp lu jëm ci wàllum ñàkkum kaaraange gi, jaarale ko ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum njàng ak njàngale. Lépp 70 réew nag teewoon nañu ca, ñu invité ca Al Azhar Touba ngir daal di nag fësal yoon wi nga xam ne ci la jaar sukkandiku ci jàmm ci li nga xam moo di ay publication am, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Daan ci gën a am ay leeral ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Ginnaaw loolu tam, màggalu ko Daarul Xuddoos di jëmmal ñibbisik Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci dëkk bu sell bi ci Touba, ñu jàpp koo amal 21 jàpp 22 nag ci weeru octobre bi ñu dëgmal. Googulee màggal nag, kilifa ya nga xam ne ñoom ñoo gàlloo lépp lu jëm ci wàllum saytu ga, ñu ngay fësal ne daal daañu fexe ba bépp matukaay boo xam ne ni war na caa jëm mu yemb laata bis bi di ñëw. Li nga xam ne moo di porte parole yoonu murid di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr, ay bés bi ñu génn mu doon def ab janook taskatu xibaar yi di fësal daal ay poñ yu am solo ci yoonu murid, rawat na ca liggéeyub jumaa ji. Moom kilifa ko yoonu murid gi di fësal ne daal li ki nga xam moo di architecte bi nga xam ne moo gàlloo lu jëm ci wàllu liggéeyu jumaa ji di Maysa Touré dafa juum bu baax a baax ci date bi nga xam ne nii joxe woon na ko ni ci la ñuy ubbi li nga xam ne moom moo di liggéeyub jumaa ji. Daañu ci teewlu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr na mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Mu àddoo itam jëmale ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum cheikh yi, di fësal santaaneb Serigne Sidi Makhtar Mbacké, di fësal daal moom moo xalifa général bëggatul dégg benn yoon lu jëm ci ay cheikhal ak yu ni mel ci yoonu murid, ndax mbir moomu le du mbir mu ñuy caaxaane. Ginnaaw loolu daañu àddu itam jëmale ci geneen màggal di màggal gu mag gi di Touba. Ñu doon amal ab CRD ca diwaan bu Njaaréem, njiitul gouverneur di Mamadou Moustapha Ndaw. La nga xam ne jot na caa fës nag atum ren ji mooy ne nawet bi dañuy seetlu ne dafa gën a nekk ci biir màggaluk Touba. Mbedd yu bari jamono ji mën nañu fësal ne atum ren ji duñu ca mën a jaare. Loolu nag nguurug Sénégal war na cee teel a jël ay matukaay. Daañu teewlu kàddu yi nga xam ne moo fa bàyyeekoo ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Mbokk yi, lii ab tënk la bu nees kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Jàngeen jëf mbokk yi ci teewlu geek ci bàyyi xel, rafetlu ànd gi yéen di ànd ak ñoon ayu bés bu nekk. Nañ leen ko waxee woon ci junj gi, yaatal gi noonu la ñu koy daal di dooree. Seen mobile TV Al Azhar Touba, ginnaaw invitation bi ko Google invité, UNESCO itam moom moo ca topp ci ab conférence internationale bu mu doon amal ca réewum Inde, lëkkaloo ci ak Mahatma Gandhi Institute of Education for Peace. Loolu le nag di ab ndaje waxtaan boo xam ne dañu ko doon amal foofule ca réewum Inde, mu duré 3 fan. Daal di cay waxtaane rek li nga xam ne moo jëm ci naka la ñuy fexe ba xeex li nga xam ne moom moo di ak ñàkk kaaraange, te sukkandikoo ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum jàng ak jàngale. Lu ëpp 50 nag ministre de l'éducation yoo xam ne ni ñu ngi ci réew àddina wërngal këpp, toll ci 70 réew itam yoo xam ne ni invité nañ leen ca, teewoon nañ ca moomule ndaje. Al Azhar Touba nag la ca nekkoon ay tànkam bokk ci jàmm ji nga xam ne mi ngi ciy dox ci ay publication, waaye itam liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci yoonu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, te sukkandikoo ko ci ay njàng moom la UNESCO gis ba tax ñu daal leen di woo ca moom la ndaje, ñu daal di fësal wan yoon la ñu jaar. Reportage. Kuréel gu mag gi di UNESCO dina amal ab ndaje bu mag di ab conférence internationale ci réewum Inde, lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak benn école bu ñuy wax Mahatma Gandhi Institute of Education for Peace. Moom leen ndaje nag ci lañ daal di invité woon Al Azhar Touba. Ndaje mi nag li ko wundu moom mooy fexe ba fagaru waaye tam ba xeex li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum ñàkk kaaraange àdduna wërngal këpp, daal di koy jaarale ci njàng ak njàngale. Mi leen ndaje mu am solo nag, lu ëpp 250 invité teewoon nañu ca, bàyyeekoo ci 70 réew yoo xam ne ñu ngi ci àdduna bi. Moom leen ndaje nag li fa nekkoon tànki Al Azhar Touba, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moom moo fa teewaloon groupe bi di fësal ne gis nañ ne Al Azhar day dox ci jàmm, waaye itam di yëkkati ay jéego yu am solo jëmale ko ci luy tasaare jàmm ci àdduna wërngal këpp. Loolu le moom moo taxoon ñu invité ko ci moom la ndaje, waaye itam profité waale nañ ca daal di cay fësal njàngaleem Serigne Touba mi nga xam ne nii groupe Al Azhar ci lay doxee. Ndaje mi daal di am lu toll ci 3 fan nag, lu toll ci 50 ndaw, waaye itam ay professeur d'université, ay ONG, waaye itam ay experts ñu daal di leen cay invité.
Ndaje mi nag nekkoon ndajem xam-xam, ndajem yeete, waaye itam ndajem woote jàmm. Ñu fësal fa bu baax a baax njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaarale ko ci Al Azhar Touba, nekk ñaareelu invitation boo. Ginnaaw loolu ñu daal di àddu ci ndaje taskatu xibaar bi nga xam ne ni Serigne Bassirou Mbacké doon na ko amal ak mbooleem taskati xibaar yi nga xam ne ñi ngi yeewoo ci réew bu Sénégal. Moom leen ndaje nag la ko waral moom mooy fexe ba gën a leeral, waaye itam gën a càmbaraat li nga xam ne moom mooy poñ yu am solo yoo xam ne ni war nañu ko waxtaanee ci yoonu murit. Moom Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr nag bokk na ca poñ am solo ya nga xam ne yëkkati na ko ca ndaje ma, moom mooy liggéey yi nga xam ne ni Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalifa général des mourides, sumb na ko. Bokk na ca yooyu liggéeyu Masaalikul Jinaan ak itam jumaay Touba ji. Muy fësale daal ab réeroo da caa xaw a am seen diggante ak nga xam moo di Maysa Touré di architecte bi, ndax moom dafa fësaloon ne 24 weer rek moom la liggéey bi di am, ñu daal di jébbale caabi inauguré jumaa ji, te booba fekk na daal lu bëree bëri ci liggéey bi defaguñu ko. Moom Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr di wax fan liggéey bi toll, ñu teewlu ko.
Li nga xam ne nag mooy naal yi nga xam ne sëriñ bi am na ko, day mel ne mënees soo ko tënk ci ñetti fànn. Benn bi mooy jumaay Tuubaa ji, ba ca des mooy kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan, ba ca des mooy Masaalikul Jinaan, ba ca des mooy université bi nga xam ne mooy daara Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne naal na ko. Bu dee ci jumaay Tuubaa ji dina am tuuti lu ma ci leeral, ndax waxtu wu nekk nit ñi dañuy laaj liggéey bi dafa yeex, dafa yeex. Ñenn ñi day wax dem bay wax ne architecte bi waxoon na ne xawma ñaati weer sax, fàtte naa ko, 15 weer, xamatuma lim ba, waaye lam waxoon loolu daa am tuuti lu ma ci leeral rek, mooy foofu njuumte da ca am, ndax architecte ba muy wax loolu waxtaane ko teg entreprise bi ba xam sax lañ ca war a def lu mu doon. Boobu dafa def ay dessin, entreprise bi def devis, waxaguñ sax ba xam karo yi ca war a demee nu mu demee, moom mu jekki-jekki waxal bopp ne nangam la. Loolu sax wax naa ko ba tàyyi ne ko war nga koo leeral nit ñi, ndax yaa xaw a yóbbu nit ñi njuumte, ndax waxtu nekk nit ñi bu xasee mat 10 weer nangam rek dañuy jàpp liggéey bi dafa war a àgg, te fekk na liggéey ba dox na 9 weer sax plan yi door noppi. Ci biir loolu itam am na ci plan yoo xam ne entrepreneur bi nga xam moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom, ndax ñetti entreprise ñoo ko liggéey. Am na ci entreprise yoo xam ne plan yi ñu war a jot sax am na ci yoo xam ne jotaguñ ko wala dañ ca door a jot lépp weer. Kon loolu itam mu leer noonu nit ñi xam ne liggéey bi dafa bari ay fànn, ndax jumaa ji am na lu mat 10 at ak nangam loo xam ne day senn, ñëpp xam nañ ko, dafa amoon intensité bari ab liggéey ci biir. Boo demee ba ci biir liggéey ba itam am na ci xubba bu mag ba fi ñu jullee la ci ëpp or lañ ko def. Xam nga liggéey or bu ñuy def ci loxo loolu doon lu mën a gaaw. Ak décoration yi ku ci duggal soob ba ci biir am na ci ñoo xam ne nag dañuy romb ci biir rek, lu ñu xam liggéey bi nu mu demee, ñu ne liggéey bi dafa yeex wala ñu jàpp ne liggéey bi dafa taxaw, te fekk taxawut, fekk dugguñ ci biir, ndax fànn yi yañ cay liggéey dafa bari. Waaye amu ci benn bis yoo xam ne xëy na entreprise bi xëy na te liggéeyut. Moom ma nga xam ne mooy entreprise bi ko sëriñ bi jox moo koy liggéey itam, dañ ko boole bureau contrôle bu koy saytu, boole ko geneen kuréel goo xam ne ñoom seen jëm bopp ñooy saytu liggéey bi. Ñooña man mii maa leen di fay lu bokk te bureau contrôle bi nga xam ne dañ koy fay. Luñ saytu ba liggéey ko ba xool ko ba mu wóor la ne lii baax na, ñaar ñëpp xool ko ba mu baax, ñoom ñu door leen di sëriñ bi fayal leen boppam. Waaye sëriñ bi moom waxtu ne day soññ, waaye dara lu ca tagge ci mu amut. Waxtu ne sax day soññ di wax naan dañoo gëj a laaj xaalis. Léegi boo ko waxee nag bu tollee ci étape boo xam ne daf fekk conteneur bi ak siwul wala ñooy mënaguñu liggéey, dama naan ko ku liggéey mëni su ko fay, waaye sëriñ bi moom pëstee foofu la ci am.
Ginnaaw mbir moom tam ci la ñuy daal di desandi, ndax moom porte parole yoonu murit bi àdduna jëmale ci li nga xam ne moo di phénomène cheikh yi nga xam ne nemmeeku woon nañu ko jamono jile ci réew bu Sénégal. Moom kilifa gi di fësal daal càkkutéefu Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalif général des mourides, daal di fësal ne bëggatul a dégg benn yoon lu jëm ci wàllum cheikh ak yu ni mel ñu koy àddu jëmale ci yoonu murit wala ñu naan cheikhal nañu kii wala kee. Loolu le képp koo xam ne déggati na ko ci saw làmmiñ, moom moo kilifa gi di Serigne Sidi Makhtar Mbacké dina ko jëflante ak yow. Loolu du samay kàddu, kàddu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr ma ngay fësal daal mbirum cheikh li taxoon Serigne Touba yëkkati ko mooy lu jëm ci wàllum njàng ak njàngale, du mbirum nguur waaye itam du mbir moo xam ne dañu koy caaxaane. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr.
Ci wàllu cheikh yi loolu itam li ma ci waxoon leer na, ndax sëriñ bi duñ ko waxoon lu mu waxut, fu mu ñu yem loo itam fa lañ yem.
Li nga xam daal responsabilité nag mooy li nga xam ne ci ak xilaafam la tàmbalee. La wax ne bëggatut a dégg kenn ku ko def. La ko jëkk nag ñoom dañuy warmaal seen kilifa, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne defoon nañ ko ci kanamam bu ko dëggul itam tam maanu ci loola ñi àtte ba la ca xew ñëpp xam nañ. Waaye sëriñ bi daal ndigal li mu joxe mooy loolu ku ne dégg na ko coow ndax dafay bëgg yaatu. La wax ne bëggatu koo dégg, te fu mu ko déggee itam moom leer ko ne lu wér lee dana ko tere ni mu tere lii, ndax looloo fi bàyyi mooy digle ak tere. Fasul yéene déggati ko ndax loolu du lu ñuy foyee, du lu ñuy caaxaane, ndax day lu sell loo xam ne taklif la waaye nekku tashrif. Moom mooy seexal responsabilité la gën doon, waaye du daraja joo xam ne lu mel ne lu nit di tedd la wala lu ñu noose la. Ndax képp koo xam ne yeyoo nga ko ba jox la ko, am na leneen lu war a nekk ci sa bopp lu weesu jàpp ne mbumbaay la wala am polo wala.
Bu ñu jógee résidence Khadimou Rassoul ci point de presse Seexu Basiiru Mbàkke Abdul Xaadir, dañuy daal di jàll ba Daaru Xuddoos ci waajtaayu lu jëm ci màggalu ko Daaru Xuddoos. Màggal googu nag di jëmmal ñibbisig Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul fii ci Touba bi mu wujjee boroomam. Màggal googu nag ñu jàpp ko amal atum ren ji 21 wala 22 ci weeru octobre bi la ñu dëgmal. Màggal googu le nag mbooleem yoonu murid ak l'islam bi di ko màggal fii ci dëkk bu sell bi di Touba, rawat nag Daaru Xuddoos, ba tax comité d'organisation bi nga xam ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci googule màggal nag jamono ji nelawatuñu guddi, nelawatuñu bëccëg ngir daal di indi ay waajtaay, waaye tam gën a xool, gën a càmbar lan moo manqué woon ñu fas yéene ko mottale atum ren ji, waaye tam yan matukaay la ñu gën a mën a jël ba màggal gën a mën a mucc ayib. Serigne Cheikh Aliou Mbacké moo jiite googule kuréel ginnaaw CRD bañ doon amal ca Njaareem nag yile kàddu la yëkkati dénk ko taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko.
Daaru bi nga xam ne màggalu Serigne Touba la di amee ci Daaru Xudus. Màggalu Serigne Touba la ngir dafay fàttali ak dellu seem ci dëkk Touba bi nga xam ne daf ko mas a bëgg naka jekk, maanaam ci la wujji sunu borom. Bi mu wujjee sunu borom, màggal gi Cheikh Mahamadou Moustapha xalifaam bu jiitu bi mu jëkk am ko fi jëkk a wuutu moo ko daan def, di ko defal Cheikh Amadou Bamba, ndax ci jële woon Cheikh Amadou Bamba indi ko Touba. Dig nañ ñu ne nag bu ñu defaroon li wër Daaru Xudoos te defaruñ li wër Touba, suñu xol du sedd, ndax Touba benn benn dëkk la. Kon alhamdulilah, noonu la ko sëñ bi bëggee. Loolu am nañ ci promesse, ndox mi am nañ ci promesse. Bu dee service d'hygiène, fa tabarakallahu, gendarmerie, sécurité bi surtout, kenn ko ne xam na ne jamono manqué na sécurité, te loolu yéen a ngi ci jouer rôle bu baax a baax a baax, yéen presse bi. Donc sécurité boobu Touba da koo soxla. Ñoom itam wax dëgg yàlla ñi fi nekk, commandant urbain bi ak gendarmerie ak ñooñu, ñu ngi ciy def ay effort yu am solo. Ñoom itam dig nañ ñu la ñu fi dig daal, ña fa nekk ñëpp lanu wax, dig nañu loo xam ne bu ñëwee dana raw suñ njort.
Ginnaaw màggal googu nga xam ne moom mooy njëkk màggalu ko Touba, dañ daal di àddu jëmale ci màggal Touba gi ñu war a amal ci weeru novembre bi la ñu dëgmal. Suñu diggante ak moom weer ak lu topp rek daal di cay des, ba tax ndaje yi nga xam ne waroon nañ ko amal ci dëkk bu sell bi Touba yépp amal nañu ko, ba ndaje bi nga xam ne moom moo ca mujjoon mooy bañ doon amal ci gouvernance bu diwaan bu Njaareem ci njiitul gouverneur di Mamadou Moustapha Ndaw. Moom leen ndaje nag amal nañu ko ci ay bés bi la ñu génn ci njiitul kilifa yoonu murid yu takkoo takku, ki nga xam moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre tam yëkkati fay kàddu di fësal ne daal jamono ji mën nañ ne màggalu Touba mi ngi dox, waaye mi ngi xuus dugg ci biir nawet bi, te loolu le buñ ci jëlul ay matukaay, ay mbedd yu bëri waaye itam ay jafe-jafe yu bëri mën nañu ko nemmeeku ci màggalu ko Touba gi. De mi ngi daal yëkkati moom porte parole yoonu murid bi ay kàddu jëmale ko ci nguurug Sénégal, rawatina président Macky Sall, ñu xooleen anam la ñu war a mën a gën a saytoo màggal gi. Ñu teewlu ko.
Waaye li nga xam ne danaa ko ci fàttali rek, muy loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel, mooy màggal Tuubaa gi mu ngi dugg ci biir nawet bi. Buñ doxaatee 3 at wala 4, gën jaa bari 5, dana fekk màggal gi nekk ci biir nawet bi. Loolu nag buñ ko sóoraalewut nëgë ni bàyyi ko xel, buñ demee ba àgg ci dana metti ci nit ñi lool, ndax ñëpp xam nañ fan yi Tuubaa liñ dund ci mbirum li ñuy wax inondation, ndax am na ci ay quartiers yoo xam ne ay téeméeri kër génn nañ seeni kër ne feneen te am ndoxal ko yóbbu. Loolu nag boole mbedd yu mag yi nga xam ne moo jëm si ci biir dëkk bi. Tey jii rek bi may ñëw fii.
Tolloog boo jub commune bi am naa fa lu jege waxtu ndax circulation bu xat. Loolu nag buñ ko saafara ba àgg ci màggal goo xam dugg na ci biir nawet bi dana métti ci nit ñi. Kon nag loolu yéen ñi nga xam ne yéen loolu war, ñu ngi leen koy soññ di leen ko fàttali. Yéeg nañ nag ne ministre bi yor loolu bi mu fi ñëwee jottali na ko président ba président joxe na ci ay ndigal wax ne nañ fexe ba loolu saafara ko. Kon loolu yéen ñi nga xam ne yéen la ko président sant, yéen itam ñu ngi leen ci soññ ngeen gën cee defaat yitte. Ba ca dolli ko itam mooy ñu yor wàllu courant bi, ndax ñoom itam faaw ñu soññ leen, ndax li tax ñu leen di soññ mooy Touba day dëkk bu mag a mag, waxoon naa ko fi daaw, li ci ëpp courant bi dafa topp mbedd yu mag yi rek, waaye boo duggee ci biir quartier yi, quartier yu baree bari amuñ courant. Loolu itam président joxoon na ndigal ministre bi, moom itam ñu ngi ko ci soññ, ndax waxoon na ko ne na def étude bu mag ba xool quartier yi nga xam ne amul courant, ñu seet ñu fexe ba saafara ko. Yaakaar naa ñaa ngi ca liggéey ba, waaye ñoom itam la ñu ngi leen ci soññ ba luñ ci man fii màggal yi ñuy fexe ba réaliser ko, ndax ñëpp xañ na mënaguñu am fi sansa, waaye buñ soñoon mboolem ku dëkk ci dëkk bi rek courant bi ak si yow.
Ginnaaw loolu tam kii di gouverneur di Mamadou Moustapha Ndaw yëkkati na ay kaddu yoo matukaay, waaye itam ay kaddu yu dalal xel yoo xam ne nii ma ngi ko dénk Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre, di fësal ne mbooleem chef de service yi nga xam ne nii gàlloon nañ ay mbir yu am solo ci biir màggalu Touba googu la lawat nañ jëm ci wàllum assainissement ak itam lu jëm ci wàllu électricité ak ndox mi. Loolu li daañu def seen kéemtulaay kàttan ba benn jafe-jafe du ci am ci atum ren ji, waaye itam terewul ma ngay dànkaafu di woo nguurug Sénégal ñu gën a jëfandikoo ay moyens bu baax a baax a baax ngir gën a mën a saytu màggal gi nga xam ne jàpp nañu ne lu ci ëpp dina doon ci biir nawet gi ci at mi ñu dëgmal. Gouverneur Mamadou Moustapha Ndaw.
Ñu ngi jëm ci préparatif màggal yi, ni ko sëriñ bi waxee, daanaka màggalu nawet lañ nekk, daanaka màggalu biir nawet lañ nekk. Buñ si génnee ren mu jëm si màggal yoo xam ne dinañ nekk carrément si biir nawet. Donc lu ñu war a jël en compte la. Te ñun bu ñu waxee nawet nag, surtout waa wax inondation, ñu war a commencé jël ay mesures pour que inondation yi ñu mun ko jeexal léegi balaa ñuy génn si mois d' octobre bi. Li fi amoon si taataa ndox muy kii ñu mun ko jeexal ba xam ne saawu ñu am ñu xam ne dañuy teel ñëw màggal, ñu bu ñuy ñëw màggal mën a circuler normalement. Ñu ngi leen xam ne tamit màggal gi xam ne ay fànn yoo xam ne moo ko yore. Ñu wax dëgg, ndox su manqué màggal du neex, su courant manqué ndox day manqué sax màggal du neex, su transport bu baax amul yoon yi ñu mën a jàll màggal du neex, su sécurité amul màggal du neex. Donc yooyu mooy au moins ñeenti poñ santé noonu yoo xam ne buñ ko amul daanaka màggal bi du mën a nekk nañu ko buggee woon. Donc mooy insister ak chef de service yooyu yëpp pour que li xam ne si seen engagement la ñu mun ko remplir correctement. Am na si yoo xam ne dañ koy def mu jiitu màggal bi. Heureusement dégg naa Senelec ne ñu ngi si déjà, heureusement dégg naa hydraulique ñu ne ñu ngi si déjà, waa Ageroute ñu ngi si déjà. Donc loolu ay activités la yoo xam ne au moins 3 mois avant la màggal war nañ ko commencer te war ko teel a yeggal ba xam ne bu ëllëgee ñi war a def yeneen liggéey yi bu ñu ñëwee dañ mën a continuer seen liggéey.
Jàngeen jëf mbokk yi, ci kàddu yu gouverneur Mamadou Moustapha Ndaw moomu lee ci lañ daal di ndar keppe xibaar yi. Dox leen dig daje ba ayu bés ba la ñu dëgmal. Lu may dool ñu ngi leen di ñaanal ayu bés jàmm, di leen gën a ñaax ngeen di bàyyi xel seen programme seen Mobile TV Al Azhar Touba. Jërë ngeen jëf.